Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax, di leen baaxe rek salaatu boo xam ne ni baax na ci képp koo xam ne ni yaa ngi yaxantu, yaa ngi liggéey, wala nga doon koo xam ne maanaam da ngay am ay aajo. Képp koo xam ni julli nga fajar ba noppi, nga zikkar ci sa kurus sallallahu ala Muhammadin, nga def ko 368. Wax nañ ne balaa ngoon incha Allah, ci kàttanu Yàlla sunu borom ak ci mbaaxam, faw sunu borom dina la jox wërsëg wu lew wu barkeel woo jëfandikoo fajee ko say aajo. Salaatu ala nabi njëriñam weesu na sax loolu. Waaw, kon ñu ngi leen koy dénk, képp koo xam ne julliti nga fajar ba noppi, nga def sallallahu ala Muhammadin 368. Da ngay def 8, def 60, def 300, mu jàpp turu sunu borom wu ñuy wax urzuqni, mooy sunu borom nag ma wërsëgal, nag ma ubbi. Incha Allahu taala, bu neex Yàlla, balaa jant so faw di nga jot xaalis incha Allah ci kàttanu Yàlla.